رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود.
Faali ah kaay, maa gisoon ni réew mi mel nii.
Doxantu ñu ne.
Waaw, dañoo doxoon.
Waa, kii kan la?
Kii sama benn xarit la.
Ah, sa benn copain.
Waaw.
Nu mu tudd?
Fadia la tudd.
Xanaa dëkkul si koñ bi?
Kii si koñ ba dëkk la, pourtant dafa génn.
Ah, moo tax xam ne ma ko. Fadia, ça va?
Ça va. Ñu yore gis nga de.
Ma ne yow xanaa wóoroo.
Mais père, yow yaay kan yow ba ñëw fekk ma may wax?
Nit war naa wax jigéen ci koor gii, xanaa wóoroo.
Père, yow yaay kan ba ñëw fekk ma may wax samay?
Dan man maay kilifay koñ bi, lii waroo koo def laa wax.
Lu sa yoon, lu sa yoon yow paa, yow nii la ngay def. Yow fu xale yi nekk rek nga topp leen. Yow waaye li bokkul, lu bokk ji yëf nit. Paa bu ñàkk fayda nga. Am naa lu may seet nag, ma lu may seet naa la toroxal fii.
Waaw.
Def lu may topp sa moroomu doomi di raasatu rek. Waaye da ngaa soof waay.
Ah, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla.
Mbaa lépp cool rek?
Sant ni.
Lépp jàmm?
Sant Yàlla.
Naka fii?
Fii mi ngi nii rek.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Yow moom kañ nga si koñ bi?
Fan yii rek.
Koñ bi? Ah, yow moom sa waa ji kañ la fi?
Kii de yàggu fi.
Ah.
Génn moo tax.
Kii moom taar fa kàllaa de. Est-ce que tey jii moom sa waay dinaa baax le?
Tey de doo baax le.
Ah, déet waay.
Tey doo baax le du.
Du kii man, kii xam naa ko, mooy ndaw soosu ma doon kii xool nii, moom la.
Kon xam nga ko.
Xam naa.
Tey de doo baax ne xale boo wax na ma lépp.
Tey moom xam naa ne moom sa waay.
Waaye yow Faali, Faali, li nga toroxalee paa bi moom. Non, yow Faali bon nga de.
Paa yi bu wax loolu, paa bi yow xamoo paa bi, paa bu bon a ngi nii.
Ay.
Keroog moo ma romb sa buntu kër di ma xool yi xool, xanaa gisoon ni mu la doon xoolee.
Ah, niru ma ko de, ndaxte moom xoole moom man na ko. Ni ma doon xoolee nii.
Paa bu bon la. Noonu rek la fi nekkee, nekk ci xale jigéen lay bañ.
Koŋ-koŋ.
Bismillah.
Waa nga.
Ami, ça va?
Ça va, naa def? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Ça va, na ko naa la.
Maa raw na.
Yaa ngi ci jàmm?
Mi ngi si jàmm, mi ngi nii.
Ça va.
Tàng trop. Ça va?
Tey de ngoon gi daa xaw a tàng.
Ii, tey tàng na trop.
Ça va.
Tooga, tàng na lool.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Mi ngi si jàmm, sant bu baax.
Ça va.
Alhamdulilah.
Eh, merci.
Na ngeen def?
Ñëw fi rek.
Yéen a ngi si jàmm baax.
Gëj naa laa gis de.
Maa ngi nii.
Moo tax ma ne xaaral ma jaar fi nii sax.
Loolu la kay. Ah waaw, foo demoon sa sañse bu rëy bi?
Ma ne damaa sama benn càmmiñ moom moo doon takk foofu soxna. Ma demoon si takk gi nag.
Fi nga demoon?
Waaw, xam nga fan yi sax dañuy teer tere mbooloo, waaye xam nga rek am na loo xam ne mënu ma see ñàkk bañ a dem, mooy sama càmmiñ loolu ma la doon wax.
Waaw, xam naa kay, dégg naa keroog nga di ko wax.
Loolu la kay, moo tax sax tres daanaka kii yuñ sax yàgguñ fa.
Mbaa barul ay nit rek?
Non, non, bëriwuti nit.
Loolu la nit ñi
xam nga rek dañoo respecté rek kii li ñuy wax.
Ak couvre-feu yooyu.
Dëgg la loolu. Mere naa ko nag, mere naa ko ndax man gëj naa kaa gis, kenn warut a gëj, kenn warut a bàyyi sa chéri.
Koor gi lay ko jàpp, dafa ragal koor moom de.
Xam naa damay jóg léegi nag dem. Ndax parce que damay sama bàyyi naa sama chéri te dana woon bu ma fa yàgg.
Loolu la. Ah, am moo toog nag.
Maa bëgg a préparer dem defari ndogu.
Ah.
Ay dem.
Waaw kay.
Waaw, fekk sonn naa de, lii metti na. Wooy. Waa kii xaawee ne la. Chéri. Chéri, day dem. Ça va?
Ah, waaw.
Yaa ngi jàmm? Man de ñëw naa léegi.
Si jàmm baax.
Ça va?
Yow foo demoon nii sax?
Man damaa takk ga laa demoon sama càmmiñ li.
Yaa yow dëgg bopp ne woon naa takk bu fa dem.
Ah, yow tamit mënu maa ñàkk bañ a dem de.
Ak fi réew mi toll
Yow sama càmmiñ ni muy defee takk te du ma mën a dem nag, chéri, yow tamit nag. Ah.
Lii la moo la sa problème, da ngaa safal laaj bi, ku la wax nga wax ko ba wër ko.
Yow si boppam yaa bañ fu ku dem fenn rek te mënta ñàkk. Sama càmmiñ nga bu ma bokkal di du takk nag, force ma mën a dem, il faut nag ma dem nag.
Waaw, baax na ak fi réew mi toll nii.
Waaw, d'accord. Yow moom dangaa bañ ku dem fenn rek.
Baax na.
Xaaral ma surveiller ko fii man.